Ay ca doore kox yéene kay groupe des médias nee na Ousmane Sonko teg nañu ko loxo de, teg nañu ko loxo, l'arrestation de Ousmane Sonko. Waaye yéene kaay bi nee na bizarre na lool na mbir yi, bizarre na. Ñu ne déete, waaye mu ne xeeblu na, dafa xeeblu, ridicule laa la wax. L'arrestation bizarre et ridicule de Ousmane Sonko, lii la yéene kaay groupe des médias xëy tey jii. Laaj ma lu tax. Nee na sàccum téléphone la ñu ko jàppee. Ñu ne déete, waaye mu ne wooteeg fitna. Bougane Gueye Dany, njiital Gëm Sa Bopp, nee na le procureur vise une hideuse affaire. Xeeblu na lool laa la wax ni. Déthié Fall daal di ko caa feelu. Moom la muy sàkku nee na guddul gàttul, nañu bàyyi jàmbur mu dem. La classe politique dans tous ses états mer ba futt la ñu def. L'info yéene kaay ne boo leen bëggee dégg dëgg de, merax ñàkk mere ci am, waaye Ousmane Sonko daanu na, daanu na, arrestation du président du PASTEF. L'info yéene kaay ne gannaaw ba mu rëccee ci mbiri Mame Mbaye Niang, ñu ne déete, waaye affaire Adji Sarr daal di dikk, mu ndetteelu daal di taxawaat. Ousmane Sonko mujj tëmbal boppam laa la wax nii de ci loxoy gendarme yi. Le procureur de la République si l'info yéene kaay nee na man ci boppam maa jox ay ordre waa sûreté urbaine bu commissariat central bu Dakar ngir ñëw bi ab l'enquête ci ni mu gën a gaawee, na mu gën a jàmpee ci kii di Ousmane Sonko. Maître Abdoulaye Tall nee na ko yow procureur, yaa def, yaa woote, yaa jàppalu, waaye na ngeen assumer jusqu'au bout laa la wax. Lépp lu ci xew ci tegum loxo Ousmane Sonko bi yéena, lépp lu nga xam ne moo xew ci tegum loxo Ousmane Sonko gi, na nga ko assumer ba mu sës. Maître Cheikh Khoureychi Ba nee na ñun de liñ doon xaar ci boppam moo di rek ñu exécuter la nga xam ne moom la ñu dogal ci biir Adji Sarr, Ousmane Sonko. Waaye laaj ñu fi ñu mujj ci lii sàccum téléphone. Walf Quotidien ni kon sàccum téléphone la. Ah kay, le procureur surcharge Sonko laa la wax ni bii mooy ñetteelu condamnation laa la wax. Ñett de, ñett la ñu ko tegal jox ko ko, lépp ci ndodd Ousmane Sonko. Walf Quotidien ne bii la yoon nag sàccum téléphone. Waaw, Ousmane Sonko volé ba noppi di wooteeg fitna. Waxuñu suus de, déedéet, dafa volé ba noppi wooteeg fitna. Vox Populi kon volem googee, maanaam sàccum téléphone ga, risque nga ci de. Boo leen bëggee dégg dëgg, risque nga ci, ndax Ousmane Sonko laa la wax fu mu nekk nii dañu ko garde à vue, téye nañu ko laa la wax. Te la mu cay risque rëy na de, ndax su weesoo sàccum téléphone gi, ñu ne déete waaye ñu njàmbaas sa kon rek wooteeg fitna. Waaw, gat sa gasta gi, wooteeg fitna googee dañu ko ca njàmbaas. Vox Populi ne yamu ca de, dama ne risque bi laaj ma fa mu ne, risque baa nga ca divers chefs de délit et crime lii nga xam ne procureur moo ko ca teg de. Biyee boo képp ku ko jege na waajal de, képp ku ko jige na nga waajal, ndax à tout moment rek, à tout moment rek mën nañu la woolu laa la wax ni yow it nga jot sa convocation. Kon biyee boo ngeen waajal. Ousmane Sonko ci Le Quotidien yéene kaay nee na man ci boppam dañu ma singali, victime d'harcèlement. Benn RG laa la wax, wala ay RG sax laa la wax, ñoo ma tëj bët di ma surveiller, sama dara rëccu leen, sama dugg, sama génne, sama yeewu, sama tëdd, dara rëccu leen. Waaye dama ne lii pour lan? Man rek ci benn nit sénégalais ñu may harceler comme pas possible. Askan wi yéen a xippi seen i gët di xool, dañu ma singali. L'Observateur ne kon bu doon ñoo ngi ci film rek, biyee boo ngeen xam ne Ousmane Sonko andi na beneen feuilleton bi yees wala beneen saison laa la wax la andi. Bii mooy troisième saison bu Ousmane Sonko. Film bi nu mu tudd? Sàccum téléphone. Ousmane Sonko sàcc téléphone portable. Ñu ne deete waaye mu ne Ousmane Sonko woote na fitna. Titre film baa ngi nii: vol de portable et appel à l'insurrection. Waaye L'Observateur ne ñii bu ñu yaakaaree ne kon bii mënee sañu su génn mu simple nii rek, déedéet, ndax nag le dossier risque l'ouverture d'une nouvelle instruction avec une peine allant de 5 à 20 ans de prison ferme. Déet waaye mënees nañu ko si tëj 5 at ba jàpp 20 at. Ndax lan? Poursuivi pour des faits criminels. Lii dañu ko dëxañ ci dossier bi. Laas yéene kaay ne du kenn ku dul procureur nag. Procureur moo takk fitam, fëgg dënnam, yónnee ngir ñu jàppal ko Sonko. Mu ne nii daal di tëj en attendant garde à vue. Waa Pastef ak Yewwi Askan Wi nee na ko téye nga de, waaye nag biyee boo nga xam ne di nga ko bàyyi ci nii baa ci nii. Waa Pastef ak waa Yewwi Askan Wi nee nañu màjjaalu ñu ñaanuñu Ousmane Sonko la ñu bëgg ñu bàyyi ko sa na mu gën a gaawee. Ousmane Sonko ci laas yéene kaay nee na man ci boppam maa fuxati téléphone bi laa la wax ci soxna soosee mu doon filmé te gendarme la. Waaye dama ne ani luy ndey man ñu may filmé laa la wax, sama dara du leen ëpp pour lan laa la wax. Man maa ñoo di téléphone bi fuxati ko, daraay sàcc amu fi laa la wax, maa ko fuxati ba mu neex. Enquête yéene kaay ne gaa ñi waxuñu fuxati de, sàcc la ñu wax. Nee nañu da ngaa sàcc téléphone bi, ñu ne deete waay nga woo teg fitna, la foudre sur Sonko. Sur Quotidien ne lii rek moo tax na ñu daal di koy téyendi en garde à vue. Libération yéene kaay ne nanu ko jàppee sax ëpp na, une arrestation musculée laa la wax, nanu ko doxalee ba ne ko nii téye. Tey ma jox leen film bi GIGN bi, waa ji ci boppam dafa tëb miiru kër Ousmane Sonko laa la wax. Ñu ne deete waay mu défoncé porte principale bi, engagé dugg ci biir, dox wutali Ousmane Sonko, mu nekk ñett du ma dem laa la wax nii, opposé wu la def, gaañu jaay ko doole ci kanamu njabootam, jël yóbbu. Libération yéene kaay ne lii mooy film bi laa la wax. Waaye procureur nag nee na Ousmane Sonko boo gisee ñu doxalee nii rek daf fekk yaa sàcc téléphone jàmbur, yaa sàcc téléphone soxna si nga xam ne gendarme la. Te laaj ma lu xew, boo laajte woon rek di nga xam li xew. Otaama paan sa wetu kër laa la wax nii, loolu rek xew. Otaama paan, yow nga foog ne da lay filmé. Libération yéene kaay ne yemul foofu de, boo leen bëggee dégg-dëgg yi, teer bi ci boppam dañu ko arrêté. Njaayam carburant bi laa la wax ci ay butéel ñu ne na dakk, moto yi ñu ne leen amul daw. Ay manifestation benn benn ñu jot koo enregistré ci yenn gox. Vox boobu nekkoon bàyyi ma samp laaj, ndax man fu mu nekk nii damaa réer. Ousmane Sonko mi ñuy toog loxo nii lu bëri def na jee réer daal, am na lu ma ci umpale. Dama ne ak ni ñu ko tegee loxo nii, xanaa kon condamnation bi nga xam ne teg nañ ko ci ndoddam ci mbiri Sweet Beauté, maanaam mbiri Adji Sarr yooyee, xanaa kon niil na, xanaa kon contumace ga jeex na. Ay avocat ne convoqué leen article 34 laa la wax bu code procédure pénale bi. Maître Ibrahima Malick Thioune nee na boo leen Bëggee dégg dëgg, Ousmane Sonko dañu ko arrêté ci leneen lu nga xam ne laalewul benn yoon ak mbir Adji Sarr. Nay leer, laalewul benn yoon ak àtteb contumace ba nga xam ne moo tegu ci am ndoddam. Les Échos yéene kaay ne kon avocat yu Mame Mbaye Niang de, ñoom it nag déposé nañu benn réplique gu 34 pages laa la wax, 34 ci ay page. Ndax boo leen fàttalikoo de, avocat yu Ousmane Sonko dañoo xaar ba délai bi jeex, ñu doog rek déposé li nga xam ne mooy seen requête bu 35 pages. Avocat yi Mame Mbaye Niang daal di leen di feelu ñoom ca wet ga benn réplique gu 34 pages. Ñi ñoo mën gaañaa ngay jokkalante la, avocat yaa ngay liggéey de, avocat yaa ngay liggéey, yéen a liggéeyul. Le Soleil yéene kaay ne ko mbiri Mame Mbaye Niang day xaar, ndax Ousmane Sonko defaat na leneen yees bi la yoon nag dañu ko téye ni ndax lan sàccum téléphone portable. Kon nag mbiri Mame Mbaye Niang day xaar. L'évidence yéene kaay ne fu mu nekk ni askan wi de nee nañ tekk di xool nag, nee nañ tekk di xool, xippi seen i gët, mel ni dafa am lu ñuy ragal laa la wax nii. Boo demee ci station Total yi, dakkal nañu seen liggéey, Auchan yi tëj nañu, banque yi ci boppam tey liggéeyuñu, ndax Ousmane Sonko mi ñuy teg loxo dañuy tiit kon ñu dal ci seen kaw. L'Indépendant yéene kaay ne gaañaa ngay ñaxtu de, opposition baa ngay ñaxtu, ña seen yoon nekkul ci mbir mi ñu ngay ñaxtu. Jàppal kii di Jean-Luc Mélenchon, Juan Branco, Déthié Fall, Bougane Gueye Dany, Yewwi Askan Wi, Aminata Touré, maire ba futt la ñu def jëmale ci nguur gi. Nee nañ lu nji njaag nguur gi moo di njaag laa la wax. Waa Pastef si L'Indépendant yéene kaay nee nañu takku leen taxaw de, mbéjum kanam la yéen askan wi, borom koy fajal boppam, kon nañu kan a xeex ba mu jeex. Pastef sonne la mobilisation et exige la libération de son leader. Le Regard yéene kaay nee na ko moo doon woote cooki fin, yegg nañu si nag baadu li mooy cooki fin bi. Film bi am na ak daaneel, fecc mi ci boppam am na ndaat saay. Ousmane Sonko mbaa du cooki fin baa ngi nii. Le Regard yéene kaay mooy laaj de, mooy laaj. Waaye Yewwi Askan Wi nee nañ nañu ko baax, nañu bàyyi Ousmane Sonko. Bureau politique bu Pastef nag nee nañ mobilisation rek la ñu def, mobilisation la ñu woote. Nee na gaa ñi takku leen taxaw de. Procureur Abdou Karim Diop nee na lépp dina leer tey jii ci samedi bi, dinaa jàkkaarloo taskatu xibaar yi, toj yax bi, wax leen lan moo tax ñu teg loxo Ousmane Sonko. Jarul yàkkamti, da ngeen bëgg xam rek ndax sàccum portable kese la wala woote fitna kese la. Dama ne bu leen yàkkamti de, saaga yàkkamtee xeex la laa la wax nii. Tey lépp dina leer, naa toj yax bi. Laas yéene kaay ne kon ka toj yax bi kay moo di président Macky Sall. Président Macky Sall moo toj yax bi laa la wax ci sommet Russie Afrique. Nee na leen ñun ci boppam ñëw ñu fii ngi tàllal loxo, benn baaraam ab joxoñ la de, waaye juróomi baaraam yi ñu tàllal jàppale na yalwaan la. Ñun ci boppam benn baaraam lañ leen tàllal, na leen jàkk xool leen. Nee leen ñun duñu ay taalibe bay yalwaan laa la wax nii. Nay leer nag, nous ne sommes pas là pour mendier, ñëw ñu fi ngir yalwaan naan leen mastata mastam. Vox Populi boo bëggee dégg dëgg de, moom njiitu réew président Macky Sall, capitaine Traoré ci boppam lay tontu. Dafa mel ni moom lay tontu de, ah kay, ndax moom ci boppam capitaine Traoré nee na ñun njiitu réew Afrique yi nañu xoolaat suñu bopp. Afrique ak ni mu am ci richesse, suñu wër di tàllal loxo, lii ci boppam dafa ñaaw. Ibrahima Traoré indispose ses aînés, chef d'état africain. Président Macky Sall nag dëgg na ko ci ab àndam, nee na ko fii yalwaan kat amu fi. Nay leer, yow capitaine Traoré, xamal ne ko njiitu réew ñuy yalwaan ñun bokkuñu si fii, mastata amu fi, ful la fayda si ñun la fekke baax. Nay leer, Macky Sall daf ko recadré, dëkk ci àndam naka booy demal nga toog fi, yalwaan kat amu fi. Le Soleil yéene kay nag la leçon de diplomatie de Macky Sall au capitaine Ibrahima Traoré du Burkina. Nee na ko booy jëlal baa nga ñëw toog jàkkaarloo man, ma jox la leçon, ndax boo ñu jàppee ay yalwaan kat juum nga, yalwaan taxu ñu jóg. Le Point yéene kay ne kon président Macky Sall de bu bëggee dégg dëgg, Amadou Ba rek la war a tànn ngir nag mu nekk candidat Benno Bokk Yaakaar. Le Point yéene kay mooy wax de, nee na ko bu ko tànnee, bu ko neexee nag xëcc piyaanam toog fëggay loxom te xam ne waa ji dina def liggéey ba. Macky Sall peut se frotter les mains d'avoir un digne dauphin. Ah kay, ku mat ndaw a ngi nii Amadou Ba, ku mat candidat ngi nii Amadou Ba. Présidentielle 2024 yi, waa Benno Bokk Yaakaar boo leen bëggee dégg dëgg, tànnee bi gën. Le Point yéene kaay nee na moo di Amadou Ba. Maa nga ca lamb ja, yéene kaay bi nee na suba dimanche lamb yi sàjj na de, ay combat yu neex, affiche yu doy waar. Garga 2 ambulance bañ laale ci dimanche ñu ne leeti waay Modja Dame Sène, ñaari affiche yu nga xam ne nii dimanche ba feu dans l'arène la ñu koy woowee. Kon bu ngoog dig daje ci yéene kaay, jaa ngeen jëf. Nan lay fexe ba jéggi lii? En tout cas Ousmane Sonko, on a placé la bonne barre très haut, trop haut même. Odia mooy wax de, fu mu nekk nii ka ca pegg ba kii kan la? Moustapha Niasse.
Non, Ismaïla Madior.
Ismaïla dañ ko def mu am yaram, moom ameewul ni yaram, dañoo juum. Ismaïla Madior Fall ma, est-ce que tolloowul ak man? Moo tax ma tegoon ko Moustapha Niasse. Tu es sûr qu'il va pas la franchir et qu'il procureur?
En principe, non, c'est Ismaïla Madior.
Ismaïla Madior Fall, justice.
Mooy patron procureur.
Lu ma laal nii du ma delluwaat.
Ñëwal na.
Naa ngi kay delluwaat.
Voilà.
Président Macky Sall nee na est-ce que yaakaaroon ne kon dina ko jéggi mujjee doon candidat 2024?
Ak souple.
Ki nekk non, fii wax fa dëgg neex yàlla waru koo mën a tëb nag ñetteelu baar bii gëmu mën koo tëb. En tout cas Odia tey foofu la génne ci actualité Ousmane Sonko. La ca gën a fës ci xibaar yi moo di procureur de la République dana jàkkaarloo tey jii
Daanaka taskatu xibaar yi samedi bi lay doon la ñuy waxtaanee du ñàkk mbirum Ousmane Sonko dañu ko tegee loxo ndax dañu koy tuumaal ne dafa sàcc portable, waaye it wooteeg fitna. En tout cas loolu lañ teg si table jay avocat dañu ko weddi ba mu set. Nee nañu wax fa dëgg neex yàlla, sàccum portable Ousmane Sonko daal daanaka méngoowul. Nañu xool geneen ku lay, waaye boobee mënta jàll. Ah, juróom-ñett ci ay chauffeur bus Tata teg nañu leen loxo. Gendarmerie bu Kër Massar moo leen téye. Ñaar ñu nga xam ne jël nañ ci ay gaañu gaañu ci fantasiro fasanteeg sikkim nga xam ne démb ci suba la amoon. Chauffeur yi nag daanaka dañoo bañoon ne kon propriétaire bus yooyu nga xam ne dañu ñëwoon ngir jël seen i woto ngir ñu daw, ñu doon defanteex ñoom. Loolee moo sooke lu ñu mel. Tàggat yaram, Afrobasket jigéen ñi, mu mel ni kon suñu gaynde tey ji la ñuy soobu ci jongante bi jàkkaarloo Uganda, 16h lay doon. Soxna Fall Sadio bi Bouka sa Kigali daañu ànd ak ñoom ci suñu jotaay xibaar. Jeexale ko lu yéene kaay yi xëy dëxëñ faram fàcce gi nes kiis lay doon ndax Mamadou Fofana Simon Faye. Jàngeen jëf. Doore ko wax mbiru Ousmane Sonko, xam ngeen ne kon dañu ko téyandi. Loolee démb la ci brigade des affaires générales bu division des investigations criminelles. Njiital Pastef sa këram lañu ko fekk daal di koy jàpp. Buñ sukkandikoo ci ab communiqué bataaxal bu procureur de la République, daanaka la ñu koy toppee moo di sàccum téléphone bu nga xam ne da caa rex fitna ba noppi it daa di wooteeg fitna. Téléphone boobee benn gendarme bu jigéen yéen nañu wax ne moom moo ko moom. Procureur bi nag la mu xamle moo di Ousmane Sonko sàkku na également ci ab message bu nga xam ne daf ko def na askan wi waajal takku taxaw. Loolee nag ay accusation la yu nga xam ne amul benn fondement. Buñ sukkandikoo ci avocat yu li bu leader bu Pastef ak nag maire bu Ziguinchor, dañoo gis ne manees nañu wutoon beneen lay, waaye bii nag ajul ngooñ benn yoon. Maître Demba Ciré Bathily ay kàddoom ñu teewlu ko Ndeye Khady Thiam Tall.
Yoon nee na su fekkente dañ laa àtte contumace, suñ la jàppee rek àtte ba yëpp nen na. Beneen décision bu ci tegu woon itam nen na. Kon boog ngeen jàpp ni pour ñun àtte boobu ñu ko àtte woon ci wàllu contumace, te loolu bëral nañ ko, pour ñun àtte boobu amatul.
Mu dee ay kàddu yu bawoo ci maître Demba Ciré Bathily, bokk ci avocat yu Ousmane Sonko. Ba xabaar ba jibee, ay ndaw nag dem nañ sa kër buntu kër Ousmane Sonko foofee ca cité kër góor gi ngir nag daanaka dem dikk renfort. Ay takk der sax ñoo leen mujjee kon tas ndax nañu fa booloo woon. Fii ci diwaan Ndakaaru ay yenn ci ay manifestation jot nañu ko fa nemmeeku. Bu fekkee jàppandi na ñu àndal Cheikh Fatoumata Diop. Ayca, procureur de la République nee na tey ji dina jàkkaarloo taskatu xibaar yi bu midi jotee ca salle 4 bu tribunal bu grande instance bu Dakar. Ay avocat yu Ousmane Sonko ñoom it nee na ñu daañ tontu bu procureur ba daanale ay kàddoom. Ñoom it daañ jàkkaarloo taskatu xibaar yi ngir nag wax ñoom it mbir yi nañu ko jàngatee ba noppi tontu ki nga xam ne moo di procureur de la République. Mu ngoog si ma fay démb la ñu ko teg loxo moom Ousmane Sonko, mu nekk ci garde à vue. Yenn ci ay manifestation jot nañu ko nemmeeku. TER bi nee nañ dañu koy arrêté, station bi duñu jaay carburant, daanaka moto cak-cak yi wax nañ leen ñu arrêté. Ñu mel dañu delluwaat rek ci fitna ga nga xam ne gaañ ñu ngi ko doon dund.
Oui, mooy contexte boo xam ne dund nañ ko dundaat ko. Bi ci mujjee mooy bi ñuy dugg ci weeru juin wala ñu génn les premiers 2 ak 3 ak manifestation yi nga xam ne moom moo fi amoon. Xëy na nag kilifa yi ñoom ñoo xam li tax ñu jël décision yooyu, peut-être bañ wala njort ne mbir mi mën na yegg feneen, looloo tax ñu jël mesure yooyu. Mais je pense qu'il faut s'interroger autour de li nga xam ne moom moo xew. Li ñu tuumaal Ousmane Sonko, sàccum portable, boo ko déggee da ngay foog ne yaa ngi Colobane wala bokk marché mbëkkante wala muusante bu Thiès, parce que yëf yi loolu lay nirool. Parce que ku toll ni Ousmane Sonko, boo dégg ne ñu ngi koy jiiñ sàcc téléphone, yëf yi da lay xaw a jaaxal. Looloo tax nag ñu sañ a interroger wu ci li nga xam ne moom moo xew, parce que ci li procureur wax, nee na ab gendarme bu jigéen moo ñëw ba boore kër Ousmane Sonko, mu otoom panne. Xëy na tombé na Ousmane Sonko, comme moom ni mu ko expliqué ci boppam, jóge juma di ñëw, ndaw si di ko filmer, ak peut-être contexte bi mu toll, ñàkk ko wóolu, comme peut-être jàppee na ko comme takk der. Xëy na xamoon na ndax takk der la ou pas, parce que waxuñu ndax ndaw si soloon na tenue wala solul tenue, ndax identifié wu na comme gendarme ou pas. Xëy na foofu la Ousmane Sonko wóoluwut ba mu agir ni mu agiré, bu fekkente ne noonu également la agiré. Donc li ci xew mooy lan? Parce que après ndaw si apparemment wax na ak ay kilifaam. Ay kilifaam ñooy ñan? Mooy ay kilifaam ci biir gendarmerie. Léegi nag nan la def ba procureur jot ci, te mbir mi yemul rek ci gendarmerie? Loolooy problème bi. Man looloo ma ëlëm, te bëgg naa dégg procureur tey ji, bu fekkente ne mën na ko leeral, mu leeral également aspect boobee ci conférence de presse bi nga xam ne moom la woote à partir de midi. Parce que y a, pour man, y a des zones d'ombre yoo xam ne leeragul. Beneen aspect bi mooy dégg nañu pas plus tard que jeudi ministre porte-parole du gouvernement Abdou Karim Fofana di expliquer ne li tax ñu yëkkati blocus bi nekkoon kër Ousmane Sonko fii cité kër góor gi, c'est parce que appel à l'insurrection amatul te Ousmane Sonko moo ko doon def. Comme jàpp nañ ne nag amatul, looloo tax ñu yëkkati ko. Te pourtant bi procureur lan la ci boole? Appel à l'insurrection. Donc lan moo xew ci diggante bi? Est-ce que procureur yégoo na ak gouvernement bi? Est-ce que procureur yégoo na sax ak kilifaam gi nga xam ne mooy garde des Sceaux, ministre de la Justice Ismaïla Madior Fall? Donc bu fekkente ne ñoom ñaar yégoowuñu, xëy na procureur kon décision boppam la jël. Bu dee yëgoo nañu nag, ça entre en contradiction ak li Abdou Karim Fofana waxoon ne appel à l'insurrection amatul, risque de trouble à l'ordre public kon amatul. Pourtant ñu ngi nii di vivre à peu près le même contexte bi indi woon événement wu début mois de juin. Donc il y a énormément de zones d'ombre yoo xam ne war nañu ko mën a leeral, parce que bu yemoon ci téléphone portable bi kese, peut-être que dañuy dem flagrant délit. Et Mamadou Fofana wax na ko sànq, bi yoon c'est la première fois Ousmane Sonko ñu téye ko mu fanaan, parce que boobu dañ ko daan ne coppet rek yóbbu, wala bu demee ba ci yoonu bu yëf yi téye ñu delloo ko këram, mettre ko contrôle judiciaire, xaw ma liberté provisoire, xaw ma, mais en tout cas daal du fanaan. Mais bi yoon fanaan na. Donc lan lañ ci mën a séentu, lan lañ ci mën a wax, lan lañ ci mën a jàngat? Moi j'attends juste que procureur peut-être ci biir kàddoom tey jii, kàddu gi mu nar a yeggee askan wi, mu leeral peut-être aspect yu bëri yoo xam ne pour man lëndëm la.
Alors Mamadou Fofana, noo jàngatee mbir yi nanu ko tegee loxo ak nag daanaka réaction bi daan am du tic au tac? Ñu gis ne bu ñu daan téye Ousmane Sonko rek wala ñu koy jébbutu xatal, ñu gis mobilisation bu mat sëkk lañ daan nekk. Mais bii ñu gis ne peut-être bu fekkee mobilisation am na tax ko demee noonu, surtout du côté de l'opposition bi nga xam ne ñu ngi yem ci lu dul ay nanu ko bàyyi toog fi ñu toog, lancé benn texte bu ñuy lancé rek.
Oh oui, man dama jàpp ne état bi dafa nekk ci posture régler définitivement problème Ousmane Sonko, parce que peut-être ñu ngi naan woy boobu ba léegi lu tax Ousmane mënuñu ko jàpp, pourquoi muy teg ay actes yoo xam te ne nii de défiance et tout, ñu ko ci bàyyi boobu ba léegi. Léegi nag lan moo xew ba subitement pour un fait qualifié de vol ñu njàmbaas si yeneen yi nga xam te ne nii mais mi ngi woon suñu ginnaaw? Parce que loolu moom mooy wax ji tey. Lan moo xew ba les faits yu ñuy tuddee criminel wala yu ñu jàppee ay délit la yu nekk suñu ginnaaw, ñu bàyyi ba lii am problème am ci digganteem ak boo benn gendarme bu jigéen, procureur taxaw jël lépp njàmbaas ko ci? Man je me dis et je peux présager que la ñu bëgg moom mooy dañoo ne nañu jeexal mbirum Ousmane Sonko, justiciable la, dégg nga. Beneen bi, relent politique bu mu am, candidat la boo xam te ne nii à la présidentielle, il faut ñu xool li nga xam te ne nii kat dinañ ko lijjanti. Bu ko defee lépp li nga xam ne tey jii nii ñi ngi ko doon am ci njiixi jaaxa askan wi di ko wax, kon tey jii nii nañu xool nuñ ko lijjantee mu jeex benn yoon. Parce que jàngat bi man au finish noonu laa ko mën a jàppee. Et boo xoolee loolu yëpp dafa am loo xam te ne nii jiitu na ko, rappelé naa ko sànq. Lan moo xew ba muy taxaw doon wax gat sa gat sa? Lan moo xew ba mu doon taxaw di wax ba xam pare ngeen? Lan moo tax xew ba boobu ba léegi wax yooyu yëpp ñu mel ni dégguñu ko? Tey ñu xëy rek ne wéy ci jote bu ndaw, ñu ne wéy nañ ko jël dëxëñaale ci loolu nga xamoon jotoon na ko wax depuis 2021 ba léegi, indi ko tegal ko ci kanamam. Cela veut dire quoi? Ba ñu defee seen stratégie ba pare xool boobu ba léegi di natt di natt di natt ba léegi, gis nañ ne que bu ñu jógee ci juin, le premier ak le 2 juin, ak tey jii nii blocus bi nga xam ne am na gaa ñi jéem a tenté pour dindi ko ba sonn amul 55 jours, ñu wëlbati ko tey jii nii kat peut-être ñu ne nañu monter d'un cran.
Ci ne nañu jéem a xool nu ñuy régler définitivement le cas Ousmane Sonko. Man jàngat boobu noonu laa ciy def, parce que boo xoolee quand même li nga xam ne toppee nañ ko d'abord muy lu jëm ci wàllum vol bi, loolu ci boppam man peut-être loolu laa doon njëkk a xaar sax procureur njëkk ci wax. Mais boo xoolee dans son communiqué, la mu njëkk a tàmbali moom mooy ay woy rappeler ci li nga xam te ne nii mooy appel à l'insurrection, doog a ñëw justement ci li nga xam ne moo jëm ci problème bu tax ñu téye ko. Beneen bi maa ngi ko doon wax sànq, moo di ne balaa ñu moom muy xëcc portable jàmbur, am na lu xew. Et li causé tey jii nii mu xëcc téléphone jàmbur ba téye ko, moom nangu ne moom moo foqarti téléphone jàmbur. Donc loolu noonu aussi, droit à l'image dafa am. Est-ce que nit ki war nga ko filmer à son insu? Est-ce que nit ki war nga ko filmer à son insu? Parce que loolu tamit yoon da ciy topp nit ki. War nga filmer nit ki, waroo ko filmer, parce que droit à l'image aussi dafa nekk loo xam te ne ni nit ki moom moo ko moomal boppam. Bu la joxee autorisation nga filmer ko, ci nga ko war a filmer, mais bu la joxul autorisation aussi nga di ko filmer aussi, su boobaa moom it bu la ci toppee it, su boobaa tamit yoon dala ciy daan. Donc balaa peut-être ngay ñëw ci vol ni ñu ko tuddee à l'arraché yooyu, mais am na loo xam te ne ni moom moo ko indi, moo di ne justement muy cause bi moom dañ ko filmer, àndu ci filmer bi wala dañ koy photo, irrité na kon àndu ci. Peut-être réaction bu mu def bi, ku mu mënti doon ci ñu nit ku lay filmer noonu ngay réagir. Maintenant loolu indil na ko cool yi. On va suivre le procureur et voir. L'Obs mi ngi koy rappeler sax lu tax aussi ma conforté wu dans l'idée que dañoo ne il faut ñu régler wala il faut ñu tegaat encore beneen yëf ci Ousmane Sonko pour gën ko mën a nasaxal, moo di ne justement li nga xam te ne nii wax nañ ko ci.